Tapote leen. Ah ah.
Man sama jëkkër, dama amoon jëkkër léegi moom dafa avant mu maa takk dafa am keneen koo xam ne moom la takkoon avant mu maa takk. Léegi après nag bi mu divorcé ak kooku laa xamante ak moom, mais nag sama mbokk, mais bu sama mbokk bu ma sës la. Léegi après man xaw ma ko woon nag, sama mag moo ko xamoon ak sama nijaay.
Sa jëkkër mooy sa mbokk bu la sës wala exam bi?
Ñoom ñoo tax ma xam ko.
Sa nànk, kan mooy sa mbokk, exam bi wala sa jëkkër?
Ñoom ñaar ñëpp.
Ah, ñoom ñaar ñëpp say mbokk lañ.
Sama jëkkër, sama ñoom ñaar ñëpp samay mbokk lañ, mais jabaram bu njëkk bi sama mbokk la, mais xaw ma ko woon. Comme nga nekk mbokk boo xam ne xamoo ko rek, xam nga ne sa mbokk la, mais miinantew leen daal liwul, parce que moom sama jëkkër moom moo mag fuuf, moo mag fuuf. Dama ko doon kii, même jabaram moom tamit moo mag. Léegi après bu mu ko takkee, après mu divorcé, léegi après moom mu takk bi nekk fi woon. Bu mu ñëwee Sénégal, avant mu ñëw Sénégal laa xamante woon ak moom. Après mu ñëw Sénégal takk ma. Léegi après, léegi bu ma takkee mu ñëwaat deuxième yoonam. Bi ma takkee dafa dellu, mu ñëwaat deuxième yoonam, mais après damaa gis ay changement ci moom. Bu mu ñëwee deuxième yoonam bi, ay changement ci moom, daf ma doon mel ne daal ku may daw, dafa doon mel ne ku may daw. Su ñëwee du dafay teel a yeew, balaa maa yeew moom mu jug dem beneen kër boo xam ne sama suñ kër maam la, parce que ñu mën ak mu ay mbokk lañ. Kër maamam foofu la doon dem, soreew ñu dem ndekkee foofu. Su fa ndekkeewee ba 11 heures mu ñëw. Su ñëwee fekk man ma defar ndekki ba pare, war a dem école jàngi. Ma ne ko: "Yow laa doon xaar pour nga ndekki." Mu ne ma: "Xel ma café rek." Su ma ko xeelee café, su ma jàngee moom mu toog si kër gi. Léegi man su ma wàccee dama doon dem sama kër yaay, parce que moom benn kër rakkam bu nekk foofu moo ñu doon toggal añ, moo doon toggal foofu añ, parce que ma sëyiwuma foon. Moom bu fa nekkee rek laa fa doon dem sama kër goro bi. Léegi man dama doon seetlu su ma fa man su ma waree xëy yendu fa comme samedi ak dimanche nga xam ne jàngiwu ma, moom day obligé su ndekkee foofu ba pare. Su ma xamee ne tey ji dama fay war a yendu, man moom day génn dem ne moom day dem marché si palaasu magam yendu foofu. Bu fa yendoo ba ay 20 heures, bu du ñibbisi, day jaar benn kër xaritam, foofu lay nekk fa ba guddi ba mëdd, mu doog a ñëw. Su ñëwee reer bi noonu la koy bàyyi. Léegi après ma dem ba sonn, ma ne ko: "Yow lan moo xew? Parce que damaa gis te danga may daw, danga may daw. Léegi lu ma lay gis bariwut, te dama seetlu ne man su ma yendu si kër gi, yow doo fi yendu, dangay dem yendu feneen, te su ma yenduwul si kër gi, nga yendu si kër gi." Mu ne nekkul dara, man damay dem comme dama tàmm xëy, dama tàmm xëy dem fenn daal.
Bàyyi ma poser la question ndax nga bañ a détaillé ñu lay xàmmee. Léegi yow sa jëkkër dafa jékki saa yi changé, dafa am loo ko def?
Waaw.
Ah?
Non, def ma ko daal, non.
Ok, léegi nu mu tuddati, moom dafa jékki saa rek distant.
Waaw, dafa jékki saay. Après nag si laa bàyyee benn jour ba muy sangu, ma jël téléphone am. Bu ma jëlee téléphone am, ma vérifier. Après laa gis ne que moom dafay wax ak ex jabaram bi bañ nekkaat ñoom ñaar. Léegi après bu mu ñëwee, ma ne ko: "Yow kon man li yow lii moo tax doon nga nangoo nga comme ça nga may daw daal, parce que tey doo bëgg toog ak man may xam kan ngay waxal yooyu, parce que gis naa ngay wax ak diw." Mu ne ma su waxuñu dara parce que dañoo am ay doom nangam nangam. Ma ne ko même boo leen amee ay doom, li ma gis nekkul comme ay affaire de doom kase, doom kase nekkul lool, xam nga. Léegi après, léegi nag si affaire yooyu daal lañ jàppante. Après man ma jël sama bagage dem ñibbi suñu kër, parce que man dama fa doon dem. Après bu ma ñëwee suñu kër sax, sama yaay laaj na ma ne ma lan moo xew nangam, mais nangu ma koon détail, parce que man bëgguma comme lu may dund ak sama jëkkër suma famille yëpp di ko xam, bëgguma woon lool. Bu ñëw ma ne ko sama jëkkër dafa dem Dakar, dafa am ay kayitam bi muy lijjanti, moo tax ma ñëw si kër gi. Mu ne ah kon baax na. Man après moom mu ñëw fi waxtaan ak man, ma delluwaat këram, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba mu ñibbee. Léegi bu mu ñibbee nag si la commencé waat tamit, du ma ko wooyu du ma jël, wala su ma ko woowee mu naa ma damay liggéey nangam nangam daal. Bu mu ñibbiwee yoonam bu mujj bi, après si laa dem woo ko sama yaay ak sama ñoom papa, ñu woo ko wax ak moom ne kon kii xale la nangam naa wax daal comme yooyu. Léegi xam naa nag man xaw ma daal, ma xëy jour rek toog rek, ex jabaram bi woo ma téléphone ne ma: "Yow xamal ne di nga bàyyi Cheikh à tout tranquille." Di nga ko bàyyi.
Yaa fi tudd Turam. Eh, man damay tere ku tudd tur ci live moom ñaar dégg, d'accord.
Moom maa ngi jégalu, damaa juum sax, damaa juum.
Vas-y.
Léegi après mu ne ma xamal ne di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi. Ma ne ko kookan la? Mu ne ma man la diw. Di nga ko bàyyi à tout tranquille. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa. Ma ne ko yow man lan laa sekk ak yow? Parce que man xaw ma la, xamoo ma, xam nga ma sax xam naa ne, mais su ma sekk ak yow ay yenn lii kon la moo tax nga war maa woo di ma wax yii.
Mu ne ma daal di nga ko bàyyi, menacé ma daal, di nga ko bàyyi nangam nangam, parce que moom mënut a nekk ak kenn ku dul man langa. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko kon baax na.
Yow bi ngay sëy ak waa ji bëggoon na la daal.
Léegi nag après si laa woo.
Xaaral chérie, question yi day dugg. Maanaam yow bi ngay sëy ak waa ji, mbëggeel amoon na ci à 100%?
Waaw.
Ci sa côté yow maanaam wóoroon na la ne waa ji bëggoon na la dëggantaan?
Amoon na ci à cent pour cent. Waaw, wóoroon na ma ne waa ji bëggoon na ma, wax dëgg Yàlla. Wóoroon na ma ne bëgg na ma.
Yéen ñaar foo leen xamante, noo leen xamante?
Sama mag bi ak sama nijaay ñoom ñoo ko xamoon, ñoo ma ko mayoon, mais génn nañ lu yàgg, génn nañ ay 2 at yooyu. Après moom mu ñëw Sénégal, parce que moom dafa ne woon du ma tax jabar te xamuma daal, gisuma. Après mu ñëw Sénégal tamit, ñu nekkaat, ñun dundaat noonu ay un mois yooyu rek, après mu takk ma. Mais wax dëgg Yàlla bëggante woon nañ. Léegi après mais instant bi dama am problème ak kii, moo tax mu lii. Léegi nag bu ma jabaram bi woowee wax loolu, léegi man tam ma woo sama benn njëkke boo xam ne boo ma sama jëkkër bokk ñu ndey ak baay, moom sama jëkkër ñoo yoroondoo. Ma woo ko, wax expliqué ko, mu ne ma léegi, mu ne ma fekk ne moom sama njëkke bi dañoo jote woon avant moo divorcé. Léegi sama njëkke bi daal ne ma léegi yow moom dina la bàyyi, dina la bàyyi tout tranquillement. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Léegi après sama njëkke bi daan may envoyé ay vidéo yoo xam ne daf ko doon wax ak faram daal, te boobu mi ngi am jëkkër, te faram boobu noonu sama xaritu jëkkër la. Comprendre nga? Léegi après envoyé ma seeni vidéo, seeni audio. Léegi après man ma envoyé, man tamit ma woowaat ko téléphone, moom ndaw si, ma woowaat ko téléphone ne ko yow yaa ma doon menacé. Mu ne ma, ma ne ko léegi yow tey yow yaa may bàyyi. Daa koy envoyé audio bi, mu tiit, daa ne ma yow danga may sosal, dangaa jël sama voix changé ko, danga may sosal. Ma ne ko ah, dama lay sosal. Mu ne ma, ma envoyé ko vidéo boo xam ne daf ko defoon, envoyé ko xale bu góor bi.
Sitif Sénégal, loo jotee ak gelu rab? Man commentaire yi xuloo moo fi am. Lan moo xew si live bi nii? Ñi naan jëlal kii, naan yow sa jëkkër exam bi nee nañ mi ngi ci live bi. Jee Fashion day tooñ rek moom day tooñ rek, du moom day tooñ rek, dafa am ñoo xam ne ñoo mën a kaañoo, day tooñ.
Ah, lu ma si xam.
Vas-y, continue. Non, day tooñ.
Léegi après Léegi après bu ma ko waxee loolu, léegi mu daane ma fekk ne temps boobu maa ngi woon sama kër goro bi, bu ma koy envoyé kii bi audio yi, maa ngi woon sama kër goro bi. Léegi sama mujju peccal bi daan ne ma yow est-ce que xam nga ki nga envoyé li? Ma ne ko de. Mu ne ma maa ngi waat si Yàlla ne kii dina ñëw songu si la xeex, parce que xam naa jikko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na, bu fekkee dina ñëw. Léegi mu woo ma téléphone, moom ndaw si saa si ne ma waaw maa ngi ñëw def noonu nayam nangam nang saaga daal. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Ma chérie, va droit au but, va droit au but ci cas bi.
Hmm?
Ñëwal, maanaam ñëwal direct ci problème bi, maanaam fi mu toll nii fan nga toll?
Moom maanaam moom bu ma ko envoyé wee audio yi, daf ma woo téléphone direct, mu saaga ma ne dafay ñëw kër ga pour doosi ma.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi sama wujju peccorgo bi daan ne ma yow kii nga amal affaire xamoo ko.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waa, parce que moom maanaam comme genre nit ñi nga xam ne daal dañu nuñ koy waxee comme rey nit ak daal zéro lañ yemale, comme genre boobu la xam nga. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko baax na, maa ngi koy xaar. Léegi si saa si laa dugg si néeg bi, changé sama yére, soo sama kilote ak sama bagage yëpp teg di ko xaar. Dama kaa teg rek ba si kanam rek mu ñëw, ani diw nga génn ma nangam taan ko. Ma ne tëll génn, wallaay hazim, ma ne tëll génn, mu xaj yat bi rek ma dóor ko ban weñ bi.
Ah ma chérie, pourquoi faire?
Ah, pourquoi ma koy bàyyi mu may dóor? Moom mën na maa tooñ ba pare bëgg ma dóor.
Waaw, soo ko dooroon mu yam fa nag. Ah waa xaaral ma chérie, ne may leen ma ma ñëw, parce que man life bi daa mel ni deux choses dafay am.
Da
May ma ma ñëw, ma am ma rek la sëñ Abi. Ah, J Fashion, su fekkente ni dangay foo, ñun dañoo nekk si fulla nii, arrêtel. Su dee li ngay wax dëgg la, nga def demande ma réglé ko, parce que man sama life du life histoire, tu vois, life coow. Non non, bugguma ay problème, bugguma ay ngasaw ngasaw. Si c'est toi oh nga ne c'est toi, si c'est pas toi nga may ñu yeggal suñu cas bi, ñun intéressé nañu. Ma chérie, yeggale, parce que xam naa ni Jee dafa nekk di kokkali. Yeggaleel.
Léegi après nag, après sama jëkkër bi woo ma ne ma yow yaa ko tooñ. Yow yaa ko tooñ parce que waroo ko woon a envoyé ay vidéo, xaw ma lan ak la. Ma ne ko moom moo ma woo menacé ma, moom ma woo menacé ma, moom ma woo saaga ma, moo ñëw pour dóor ma. Loolu yëpp moom moo ko def, te moom bi muy ñëw pour dóor si ma dafa foog ne moom moo ma mën.
Wala daf ma foogoon nit bu yembare parce que lu may wax bëriwul, bëriwuma ay lii. Waa léegi moom loolu la foogoon.
Légitime défense la parce que moo la fekk sa kër.
Waaw, moo ma fekk si. Léegi après sama jëkkër bi ne man maa ko tooñ, parce que maa ko dóor nangam nangam daal wax. Léegi après, te ñun ñëpp ay mbokk lañ. Léegi après papaam ñëw daal ne léegi wax ji yëpp nañ ko teg ci suuf.
Waaw, comme ay mbokk.
Waaw, comme ay mbokk la, wax bi yëpp nañ ko teg ci suuf daal, parce que ñoom tamit dañ doon défendre seen doom, parce que audio yeeg lii lañ doon bañ mu génn daal. Loolu lañ doon bañ mu génn. Waa léegi nag man dama doon laajte ba xam man maa nekk ci toor, dañ ma tooñ wala man maa tooñ.
Non, bu dee li nga wax noonu la demee, légitime défense la.
Waa kay, léegi nag sama jëkkër nee na man maa tooñ parce que man maa ko dóor daal, man maa ko dóor, te moom moo ñëw si kër ga ne daf may dóor si, moom moo woo saaga ma, moo ma menacé.
Non, loolu Légitime défense la. Bu dee li nga expliqué noonu la demee, loolu légitime défense la, ma chérie. Li ma li nga dul def nag mooy di xeex, maanaam di xeex ak sa moroomu jigéen, c'est affaire de góor. Wax dëgg, man je te le déconseille. Maanaam su fekkente ne dangay na nar a dem ba guerre ci dara te violence nar si am, na ngay dem police nga porter plainte, ñu régler ko, tu vois. Loolu mooy dëgg, mais pas ngay dem di xeex wala ngay lii mu lay mandargaal nga koy mandargaal, te surtout ay mbokku ngeen, te xam nga mbokk kenn du ko tas. Mbokk kenn du ko tas, te am na doom ak sa jëkkër bee ba pare. Donc su ma doon yow, nga bañ a topp maanaam xeex yeeg coow yeeg yooyu, góor jaru ko. Ku ci am mandarga ci yéen ñaar ba kenn ki rey moroomam, dañuy tëj kenn ki, kenn ki gisul ko, mu dem takkaat beneen jabar. Kon góor jarul yenn xeex yi, yenn chama yi, gauche à droite, ku nekk naan am jàppal, loolu góor jaru ko, dégg nga? Moo la tooñ nag, bu dee li nga wax moom la, moom moo la tooñ, mais góor jaru ko, d'accord? Waa ci nga jàll si beneen étape rek, nga bañ ko topp, mooy dëgg.
Ok, d'accord, merci beaucoup vraiment, merci.
Merci ma chérie.
Mati.
Sëñ bi, oui, bu gis naa na nga bëggoon wax.
Ne te image yeeg vidéo yooyu na ko téye de, bu mu génn ci loxoom, parce que mën nañ ko ci tëj.
Waa dama ko fàtte souligner, wax nga dëgg. Loolu moom na ko supprimer sax.
Non, Supprimé naa ko, supprimé naa ko, supprimé naa ko, waaw, supprimé naa ko, supprimé naa ko, parce que sama ñoom yaay ñoo wax ne naa ko supprimé, loolu moo tax ma supprimé ko.
Waaw.
Supprimé naa ko.
Jàllal ci leneen. Soo paree nag nga lijjanti kan mooy Jee Fashion. Wàccal nga lijjanti kuy kooku, nga ñëw wax ma ko, parce que bu dee moom mooy ex bi moom, live bi dina mel ne na mbayàpp. Ana lay bismillah.